Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 16 ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru mars ci atum 2001. 16 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon am na luñ ciy tere tere wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbalee dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal kóolute, Yàlla na nga nu jéggal, Yàlla na nga nu yërëm, yow kat yaay ngën ji aji yërëme. Rabbana amanna faxfir lana warxamna wa anta xayru raximin. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Abdullahi Ibnu Amr, Yàlla na leen sunu boroom dolee gërëm, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor ak alquran dañuy ràmmu jaam bi ëllëg yowmal xiyaam. Nee na koor gi day wax: yow sama boroom, kii kat maa ko tere woon a lekk, maa ko tere woon a bànneexu ci bëccëg yi, kon Yàlla nag ma tinu ci moom. Alquran tamit daal di wax ne: yow sunu boroom, kii kat maa ko tere woon a nelaw ci guddi yi, kon Yàlla nag ma tinu ci moom. Nee na bu ko defee sunu boroom daa di tinul alquran ak koor ci jëmm joojee. Xadis bi Ahmad moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 50 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 38 simili yu toftal 30 raf, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 38 simili yu toftal 30 raf, timis 19 waxtu wu tegal 21 simili, gee 20 waxtu wu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 5 simili, di so 19 waxtu wu tegal 15 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.